Juubal mbaa nga yume sas tabara mampenda njéemee ka bañ mboq bi taaw bi ñu yëngal mu xas lëg daawur mbay sumbal mbaa nga yumbe. Boo bëggee tam ma woo sama benn cousin mu ñëw bàkk ko ak cóol, waaye damay bañ fa famille bi yëngu nag, damay bañ ñi génn fii ñi jóge fii, yëf yi doon beneen affaire.
Asalaamaaleykum mbokku internetu Dak Médina, asalaamaaleykum mbokku diaspora, asalaamaaleykum yéen ñu suivre un peu partout à travers le monde. Tey seen émission Dak Culture dafa ñëwaat exceptionnellement. Xam ngeen ba tey Dak Culture mi ngi fi ba tey. Tey nag ñu ñëw nag ci beneen facette def faale mu nekkaat benn découverte également tamit koo xam ne un grand boo xam ne il a marqué la Médina, muy Ibou Gallo, Ibou Gallo Mbaye. Ñu xamoon ko ci Bëgg Fàllu, xam ko 5-5. Tey daal moom la ñuy ñëw seet si également, ñu war a waxtaan ak moom li jëm ci wàllu culture, li également li war a jëm ci wàllu musique bi, ñu également tamit li jëm ci wàllu diaspora bi, ak également tamit ñu fekk ko fii tamit tey ci beneen aspect. Ibou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi kontaan lool ci seet si bi ngeen ma seet si, di leen fay nuyoo bi, di béggee lool tam ci ñëw bi. Kontaan naa, maa ngi leen di dalal, ñu dale jàmm salaam. Place bii ngeen ma fekk nag, du ku nekk la ñu laa autorisé woon sax pour mu dugg fi, mais nag lu jot rek yomb. Ñu bari seet si nañ ma, bëgg nañ ko, mosuma bëgg lii, ndax man doxuma woon ci lii. Maam moo ma jël rek jox ma ko. Yàgg naa Allemagne ba liggéey fa ba am sama teraanga. Ibou Gallo nag moom Medina laa juddoo, màgge fi, nekk doomu Medina, nekk sëtu Seng-Seng. Lëg daaw tam nekk sama maam. Fu ma nekkoon nag mooy dama teel a, macha Allah, teel a tukki. Waaw, ku ñu xamoon laa, ku ñu ràññee woon laa ci Ndakaaru. Yàlla def nag ma teel a tukki ànd ak góor gu baax ga du Njaay Roos, yàlla na yaxam sedd, mu yóbbu ma tourné, bàyyi ma fa, ma toog fa tera ba léegi nii. Foofu laa nekkoon Europe. Ñun sëñ Fallou rek la ñu gëm. Waaw, ñun sëñ Fallou rek la ñu gëm. Ñun nag sunu waajuru góor moom Babacar moo ko jox weer de sama waajuru góor, maanaam ñun nag ñun mu teel ñu placé nag, teg ñu ci yoon wu baax nag, placé ñu. Yàlla def rek ñu jékki-jékki nag am troupe bu ñuy wax Scène dramatique. Scène dramatique nag sunu benn mag bu ñuy wax Jibril Mbay, Cheikh Jibi, wàcc liggéey, yàlla na yàlla seral ay yaxam, moom moo ko utoon, moom moo ko formé woon. Scène dramatique boobu nag presque ñun ñëpp, képp kuy artiste koy tudd ci Ndakaaru tey rek jaar na sunu kër Gawar ma ni bokkoon na ci, muy Youssou Ndour, Bass Diakhaté, Rama Thiamo, artistes yëpp daal, Baaba Maal ci gàttal, Mbay Jéey, ñun ñëpp jaar nañ fa. Yàlla def nag ñu jékki-jékki dajeek ay Baay Faal, ñu ne leen ñun kat danoo bëgg monter benn bale Baay Faal. Seng-seng nag mooy sunu maam, mais ñun daal ci murit ga rek lañ dem, du ñu tëgg, mais sunu côté yaay ñeneen ñi dem dañuy tëgg. Léegi nag Baay Faal yooyu ne ñu nu kaay leen ñu dem sunu sëriñ, ñuy ànd ak ñoom dem Kasoor ci sëriñ bi ñuy wax sëñ Modou Diouf. Loolu mooy sunu njébbal. Bañ demee foofu nag ñu jébbalu ñëw, sunu waajuru góor nag comme que daf ñu yar, xiir ñu ci boppam ak côté Tidiane ya, ñun ñu xëy doon murit nag. Mu ngi doonoon ngandim affaire boobu. Boo nee man Baay Faal laa wala murit laa sax, da ngay am problème ak yooyu. Mais yàlla foofu daal moom la ñu tàbbee ba nekk léegi tey murit gi, ba sunuy sët, ba sunuy doom, ba diwaanu galas bii ci Gawar ba ni ñun ñi ñoo ko doon def. Ndax man dama daan sikar, dañ daan tam màjjaal, waaye comme que man dama mënoon yëngu lool, macha Allah, dama doon màjjaal yi ànd ak xiin, ay xiin, dem di màjjaal. Dem naa fépp, presque région bu ne dem naa fa tamit màjjaali. Waaw, boobu dama amoon, am naa amoon naa ay njañ, takkoon tamit ay téere tànk ak yii Baay Faal yi takk tey, yii yëpp takkoon naa ko. Waaye te moment boobu nag la yëf yi sax gënoon tar nag, moment boobu ñun ñu duggee ci mbir mi. De Rue 10 am nañu fépp, Pikine, Grand Dakar ak yëpp si Rue 10. Léegi ñuy def ñun bu àjjumaa ñu ñëw fi, bu àllarba ñu ñëw Rue 10, yéen seen kër, yow mii tey di ma jël, ñu ñëw seen kër ci sa mag Boubacar Ba, moom tamit yàlla yàlla seral ay yaxam, ñu ñëw fa. Souvenir yooyu nag léeg-léeg damay jékki-jékki nag Di ko xalaat lool lool lool, di ko bége lool, ndax ñun ñëpp ñoo doon ànd di màjjaal, di yelwaan. Daan nañ doxe fii ba Sandaga ak tànki neen di màjjaal. Bàyyi murit mii mbay tey ñun ñooñu boobu ñaari daayira rek moo am, ñun ak waa kër sëñ Modou, sëñ Ousmane Mbacké, waaye waajuru sëñ Modou Kara, ñaari daayira yooyu moo fi amoon. Muy souvenir yoo xam ne nag wax dëgg Yàlla, man moom li ma ci doon joué mooy sikar ak màjjaal. Amoon naa rasta tamit. Ñu ko formé woon presque nag ñu ci bari wàcc nañu liggéey. Mooy sama mag bi ma lay wax, Jibi Mbay, Cheikh Jibril, moom dafa yore woo, dafa nekkoon États-Unis, nekk fa président de tous les Africains aux États-Unis, ba pare tamit nekk jëwriñ ci sëñ Modou Bousso Dieng. Bi ñu fa jógee nag, ñi nga xam ne tey maanaam ñenn ñi genn wàll gi yëpp dañ tukki, comme ni ma la ko waxee, ñenn ñi wàcc liggéey, ñenn ñi tukki. Mais suñuy sët, liñ naan Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Suñuy doom ak suñuy sët tey ba ci ñoom Njóogu Afiya ak ñooñu ñëpp suñuy sët lañu, suñuy jarbaat ñoom ñoo yëngu nii tey diiwaan bii. Waaye teewul nag ba léegi ñi ngi yëngu, ndax ñi ngi def safar at mu jot. Ousseynou Mbaye sama rak di ko def ci buntu gawar ma ni ñun fa nu nekkoon ba léegi ñu nga fa. Fii ngeen ma fekk tamit, bu may ñaan damay woo sama sëriñ, ndax bu ñuy wax Ndakaaru ñun la, Seng Seng mooy sunu maam. Te ku ne dégg nañu ne Seng Seng moo doon wax ak Lëg Daawur. Lëg Daawur da daan ñëw fii barki démb rek, wax nañ ko ci dëju yaayu Mbay Jee Fay bi saltige yi ñëwee ak ndey jiréew yi di ñu jox jaxal, wax nañ fa loolu ne sama maam dafa amoon, Lëg Daawur dafa amoon ndaa kër fii, da daan ñëw fii naan ba pare wax ak sama maam, sama maam dem ci fukki penc ñaari wax li fa am. Seng Seng nag mooy sama maam, moo jur sama maam direct. Lii man dama ko doon judduwaale ko, waaye du woon loo xam ne dama ko doon dox, ndax sama waajuru góor ci côté tubaab bi la doon dox, mais sama côté yaay moom mooy ca ngéwél ga kër Seng Seng. Man nag ma jóge fa ñëw kër Seng Seng, dëkk fi ak kër du Njaari. Seng Seng maanaam moom laa la wax léegi nii, ba géwél Ndakaaru mooy Seng Seng, moo jur sama maam bi jur sama yaay. Waaw, direct relation ak Lëg Daawur. Sama maam dafa amoon lu mu àndaloon nag, Lëg Daawur jox ko bopp nag, di ko wax, di ñëw di wax ak moom. Moom laa la wax nii léegi ne daf fi amoon ndaa, di fi ñëw di ko naan, di wax ak sama maam. Relation bi ñu amoon nag mooy loolu. Bàkk boobu tamit dañ ñu ko bàkkal ci jinne ya. Waaw, bàkkal ñu ko tamit ci sunu cosaan. Ñun boo demoon léegi taxaw Gibraltar wala Centenaire nga tëgg 5 5 kaay ma xasusa, dañuy xam ne ñun la ñuy woo wala ñun la ñuy bàkk. Li ko waral fii sama côté maam bu jigéen la, mooy côté maam Mandooy, côté Tukulóor Kure Njéeme bi ngay dégg, côté maam Mandooy Jaañ. Léegi nag dafa doon ñaar côté maam Mandooy mooy fii, mooy sunu côté yaay. Fa Lëg Daaw doon ñëw nag mooy beneen côté ba, foofu laa jëm suba incha allah. Léegi nag dafa am sunu ay ndaa yoo xam ne da doon seeb, te ndaa yooyu di seeb mën nañu indil ay problème. Tey damay dem tukki Allemagne di ñëwaat, ma ne nañ ko yeesal, man ak sama jarbaat bi ak sama beneen jarbaat bu ne France bu ko yor, ndax lii du man rek. Am na fi ay ndijaay, am sama ay maam, am sama ay jarbaat, am samay lii, waaye Yàlla man la jox yen bi. Waaw, aw rab dañ koy doon, kenn du ko foraatu. Damay jékki-jékki léegi rek gis ñu ne da nga feebar, ñu indi la, daa di ñëw rek, daa di jóg rek ne nañ la ndëppal. Man maam Daouda Seck lan ma yóbbu, te sama côté yaay waa kër maam Bisaan la woon, waaye ba ma rab feeñoo waduma sama kër yaay, sama côté baay lañ ma njëkk a woon. Biñ ma yóbboo ci kooku mu ne ka góor la, ka góor la mooy maanaam kii góor la, kenn du ko ndëppal te xale la. Boobu dañuy bañ a ndëppal ku góor, ñu ne du teel a am jabar, wala ñu ne kii ku jigéen la, xale la, du teel a am jëkkër, ndax boobu rab niñ ko nit ñi ragale woon nag di ko xalaat. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu moo indi tey man mii boobu samay maam ñu ngi dund, waaye man dama ndëppandoo ak sama ñoom maam. Waaw, ma nekk xale bu tuuti nag, man sama maam ñetti jimbi, mère Khady Faye, sama maam Cheikh Faye mooy waa Côte d'Ivoire bi, mooy maamu Papa Ndiaye géwél bi ngay dégg, ak sama nijaay laama bi ngay dégg, laama bu na mbaas. Waaw, ñun ñooñu dañ ndëppandoo woon nañu fii, après ñu ndëppandoo waat ak sama ñoom tanta Seyni bu Jaañ ndëppandoo nañu napp, moo jur ci toog su koy gay. Ñoom ñii ñëpp am nañu fii ay ndaa. Man lii dama ko doon
Dañ bëgg a xam, bëgg a découvrir.
Waaw.
Su lay waaj a ndëppal wala il faut ñu am ndëppal mi, yow lan ngay sentir si sa yaram boobaa?
Waaw, rab da lay feeñu. Man rab daf ma jàpp, feeñu ma, wax ma, ñu tëpp tëppal bàyyi, comme ni ma la ko waxee sànq rek. Ma tukki nag, bàyyi fi bagage yooyu ci sama côté pap. Ñu ne ma du foofu. Sama waajuru góor na ma sa kër maam dafa rëb, te bu ëllëgee mën na am ngeen dem ba day am problème, këru famille la bu fa samp. Ma am fekk am naa kër Thiaroye Azur. Ma dem, ñu ne comme que borom tur laa, dañ ma xam lool Ndakaaru, Ibou Gallo ngay ndëpp kat, ah day doon loo xam ne dina mooy raw Bercy. Sam papa tubaab bu ñuul la, mu ne ma demal ca sa kër. Ma dem Thiaroye Azur ndëpp chaque année. Boobu tubaab laay séyal. Saa yu ma demee rek ndëppee ba ñibbi rek, mu ñëwaat, ma ñëw ñu ndëpp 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 ba mu mat ay cinq fois. Ñu feeñu ma nag, won ma fii nag, won ma yaayu kii, won ma di jaay V5 Papa Mbaye Guèye ak ñeneen ak ñeneen. Ñu daal di dem yóbbuwaat ma, ñëw nag sama jabar tubaab indi ma, ma dem ñu yóbbuwaat ma ci góor gi ma defaloon. Moo wax ko li ma gis, mu ne ma kon nañu ñëw fii. Boobu xaw ma woon ne man mii tey yii man maa koy doon di terewul it lañ ma defal sama kër, maa nga ak moom di liggéey ca sama kër. Wala lañ ma defaloon sama kër ba léegi mu nga fa, dana leen duñ ko dindi, kenn ñeme ñu ko laal, ndax maam Daawda Sekk ma ko defaloon. Sama jabar di ku baax, tubaab nangul ma lool. Tey jii buñ may tudd wala sama famille yëkkati ko, sama jabar tubaab boobu liggéeyam bokk na ci ginnaaw Yàlla. Saa yu ma masaan feebar rek, bu ma yëngatoo rek, bi ma njëkkee yëngu sax moom daf ma yóbbu hôpital, waaye biñ ma pikiree dama jug toog. Docteur yi daal di jaaxle ne lii de kuñ ko mës a pikir da ngay nelaw. Sama jabar daal di tiit ne leen jinne. Maa ngi toog di ko xool, mu ne leen jinne. Après ñooñu ne ko luy jinne, mu ne leen mooy Geist ci allemand. Léegi ci la ma nag commencé xam, ñuy ànd di ñëw fii tamit, may tuuru di def ay affaire muy gis. Waaye saa yu ma yëngatoo rek day woo sama benn cousin Moodu Mbay Seck, mu ñëw di ma assister ba bañ may dugal vol ba ma ñëw fii ndëpp. Waaw. Tuur yi léeg-léeg nga rey nag, léeg-léeg nga rey béy, léeg-léeg nga rey am xar. Xar sax ñun bariwuñ di ko liggéeyee ndax xar dafa dof. Waaw, ci xam-xam. Waaw, béy mooy rab, aw béy. Rab nag mën na la jàpp laaj law nag, ñu ne nañ tëpp tëppal defal la ay affaire. Bu njëkk ba noonu la ñuy def, dotta la, bàyyi la ba nga am yenn âge, ñu doog la ko defaral. Demandé na dañ lay yóbbu ci ku xam, mu fanaanoo la wala mu seet la, xool ndax da nga war a ndëpp ñëw ñu sampal la lii wala waruñu ko def. Lii du da ngay tëb rek am kuur am ndaa, même boo ko doonee say maam dañ la koy laaj ba ñun topp la ba sës nag, xam ne lii moo fi sës, ñu doog la ndëppal defal la ko. Waaye du ñun du ñu tëb rek nga tëb war a bërëngu lii lii rek ñu ndëppal la. Dañ koy xool ba pare boog ñun sunu askan ndax dañ ko donn. Yi ak ndaay ku ci ne am na boroom. Ñii toog, kee sama doomu ndey la, kii sama jarbaat la. Ku ci ne ñoom see bopp da nga yëngatu woo ma ca Allemagne, ma ne leen xaar leen ma, ma ñëw diriger woo ñu ndëppal la. Kii ku ci ne ndëppal nan la nag 4 fan, waaye kële nag yaayam moo jur yaayu kii, moom sama tante boobu moo yore woon fii affaire yi daal. Ay doonante la, sa maam ya sunu maam yi ñooy ñëw su di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, noonu rek la. Yàlla na yéex, après keneen ñëw. Man nag léegi moment bii nag donc man maa yore fii sama côté maam bu jigéen. Bu ma ñëwee tamit sama côté maam bu góor, man la ñuy woo ma dem liggéey fa. Maanaam man bu ma nekkee Allemagne, ñoom dañ may bu leen bu ñu yëngoo dañ may woo. Suñ ma woowee ma ne leen def leen, defal leen ko lii ak lii, ndax dafa am ñoo xam ne dama leen fii bàyyi. Su ko defee ñooñu nag man fi ma mën a egg, ñoom dañuy ragal du ñu laal yenn yi. Mën naa leen woo rek ne leen jël leen ndaa bi, fëgg leen, def leen lii, wax leen liñ ci war a jaar ba ibbi ndaa yi, ndax ndaa yi itam doo ñëw rek tijji leen. Xàmba yi doo ñëw rek tijji bunt bi, dafa am looy def, dafa am looy wax, doog fi dugg, doog leen tijji. Léegi su ko defee dama leen naan jël leen siwo bi, ngeen laal ndaa bee, laal ndaa bee, jël sunguf, dama fi bàyyi sunguf, ngeen def ko. Waaye nag du ku nekk moo koy def.
Ndax ñun yorewuñu rabu caaxaan. Léegi su ko defee kooku nag bu jëlee yow defal la, sang la, defal la nga dal. En attendant nag may ñëw, suba ñëwee nag ñu doog a liggéey, waaw, ñu eggali. Sama doom moom, maanaam man benn doom rek laa am. De passage maa ngi koy bàyyeele sax Youssou Ndour, mooy papa ma, loolu dinañ ci ñëw. Moom mës naa ko dugal, je me rappelle, benn yoon ci xàmba yi. Waaye ba léegi comme que ñun du ñu gis rey, moom dafa ragal. Bi mu màggee ba léegi daf naan ma: "Papa, waroo moon reyal lii, man musuma gis lii." Daf ma kii. Léegi nag comme que man dama xam rab nu mu mel te dund naa ko ay millions yoo xam ne moo tax aw ma ay état ki oto yu baree bari, ndax sama alal lu bari dafa dem ci samay maam. Xam naa moo tax tey ñu jox ma lii. Loolu moo tax dugaluma ko ci, du ma ko jox ndox, du ma ko laalal, du ma ko def dara. Bu may ñaan nag dinaa ko ñaanaaleel, waaye moom gis naa ko, xam naa ne moo ma ëpp, moo ma ëppi bagage, ndax bu yëngoo wala muy jooy dama gis ay fasogam. Su ko defee yaayam da koy tooñ di ko wax: "Yow comme sa papa nga mel." On sait jamais, mun na nekk. Waaye bu ko rogee ñoom wax samay moom am na fa ay cousin, sama ay frère ñu nga fa, sama ay sœur, seeni doom ak yooyu. Bu ëllëgee dinañ ne ñun kat dañu amoon lii te papaam ak yi ak yi wala suñuy maam li, dem leen seeti. Waaw, dem leen seeti ko. Su ko defee bu nangoo mu ñëw, wala bu nangoowul tamit. Ah waaw, xam nga nit ñi, olof yi dañuy wax doonoo wóor, lu waaye doon mu dëgër. Lii dama mooy li ma la wax, lii dama koo doon, dama koo doon. Gis nga ñii nekk ci rajo yi di wax ak ñii seetaan, suba neexoon ma def lii loolu de. Mën naa xool nit léegi, sama famille ñu ngi may seetaan, dinañ seetaan lii, ne la lii ak lii, wala dina la jox ma lii ma fanaanu, bu ma xëyee suba woo la wax la lii. Te yéen bu ngeen ma xoolee nii ma toogee ak nii may waxee ak nii ma sama visage, di ngeen xam ne man am na Yàlla am na lu mu def ci man ci samay maam, macha Allah, tubaarkàlla. Waaw, mais dama ko exploité wul woon. Dama gëm ne damay liggéey Europe, am sama yëfi bopp, dimbali sama askan. Ba léegi ñoom ñii sax ku ci ndëpp du ma xaar sa jëkkër wala sa mbokk, damay ñëw wàcc génn sama alal ne jàpp ci ànd seeg ñoom. Europe bu may, xam nga artiste la, professeur de danse, dem naa fu ne ci àdduna bi, ànd naa ak Youssou Ndour, Germaine Acogny, Doudou Ndiaye Rose, Ballet National, ku nekk ànd naa ak yow ci àdduna bi, yéeg naa seen bu nekk, professeur de danse la. Tubaab xam na gays la, mooy li ma la wax, xam nañu jinne, xam nañu affaire u ndëpp tamit, am na ñu mu neex ba dañ ma doon wax sax nañu ñëw ñu investir ma def ndëpp, mais mosuma bëgg loolu. Ah, ñu jël ay millions jox ma, ma woo télé ndëpp ak loolu, déedéet, damay xaar ba rab ne ma defal lii, ma def na. Dama bëgg xam-xam bi may def ci samay mbokk ak li may liggéey muy leer nañ, Yàlla di ma ci suturaal, ku ma laal wala ma defal la dara, Yàlla defal ma ci ndam. Ma nekkee gune ba léegi bàyyiwuñ ma, Yàllaa ma koy daal jox daal, sama maam daal moo ma ko jox. Waaw, sama waajuru góor yóbbu na ma fu ne, dem nañu sax ci sëriñu tukulóor, benn sëriñu tukulóor pour dind ko, mu ne leen buñ ko dindee dootul dox. Sama yaay ne ko kon bàyyil ma ko nii ndax sama doom ju am njariñ la, macha Allah. Papa nag xam nga sëram benn doom bu jigéen rek la am. Man sama maam bi jur sama papa moo ma yar, moom it amoon na lii. Sama papa nanguwul woon, waaye mujj na dem ba nangu ko ba ñu ndëppal sama maam. Sama maam boobu bi jur sama papa, koroog bi ñu koy ndëppal, bi mu toogee ci xàmba yi ñu jox ko nàkk boobu, bu ñu la ndëppalee ba pare dañuy defar lii ak soow jox la. Sama maam dafa guux rek jox ma ko. Bi jur sama papa tamit laa la wax, loolu la def koroog ba pare na ma woyal, ma daal di jug woy fecc. Moo tax man lii man caaxaanuma daal sëñ bi ci gàttal. Léegi mënatuma yàgg nag. Léegi Europe dafa mel ni sax dañ may indi. Su ma demee léegi, bu ma toogee rek sama kër mi ngi noonu ma tëj, su ma toogee tuuti rek ay 4 semaines 3 rek aw naa yoon wa ñibbisi. Yàlla defal ma tamit barke, Yàlla na Yàlla laf cat, musal ñu tamit ci pexeem noonu ak seytaane, musiba ak balaa. Sama famille léegi sax dañu dem ba dañ naan du Ibou Gallo newul du ñu laal. Ci sama waajur bu góor nan la def ba tam ba accepté loolu, naa la ci leeralal tuuti. Sëram bu mu bokkal benn ndey, sama maam moo ma yar, sama maam fekkewul sama yu bari, ma jël kooku yóbbu màkk. Kooku ndëppal naa ko quatre fois man ci sama alal. Yaa ngi dégg, kooku ndëppandoo nañu tamit. Waaye sam papa moom bu doon ndëppa de, sam papa day génn kër ga faas ñëw kii sama kër yaay, man maay diriger lépp, jàppale sama bàjjen ba affaire bi tas. Kooku nag bi ma rab yi njëkkee jàpp foofu lañ ma wonoon, boobu ñëwaguma man côté yi.
Mais xeer rek lañ ma woon na ma dama jëli ko ca géej ca lëg daawar, ma jëli ko, góor gi defaral ma ko foofu. Après nag lañ ma bi muy demee di dem di dem, comme li ma la wax sànq, ci laa ñibbi si fii nag. Xeer boobu nag jël naa ko def ko sama kër, samay xàmba nga fa, góor gi defaral ma ko. Ñun suppi xàmba yooyu ñuy def moo tax rab yi tas. Terrain yi ñu jël jaay leen, rab yi amul fu ñu duggati di wëraalu, di dugg xale yeeg di dugg nit ñi, yooyu yëpp ci la bokk. Xàmba yooyu ñuy dindi tamit, léeg-léeg nga gis famille boo xam ne da ngay gis ñu dof, wala famille boo xam ne seen lépp a yàqu, wala loolu dafa am ni dañu dindi seeni bagages yi maam yoo xam ne dafa am nu mu doon jaareek ñoom. Ndax ñun am nañu place boo xam ne sama côté maam Seng Seng dañ fay sànni xaalis pour ñuy am. Amoon nañu xeer boo xam ne tamit sama maama ko fi defoon, kuy tukki da nga koy def nii, doo ko niit ak torche, da nga koy def nii ba mu xeer bi feeñ nga tàgg ko. Lii boo désigné te wuyu siwu la, koo liggéeyal wala nga laal du dem. Xam nga li ma la wax, lii dafay ñëw ci yow daal wuyu si la rek. Man mii tey nekk Allemagne, gis nga ko, Yàlla man la jox yen bi, Yàlla dima ci defal barke.
Mais am na ñoo xam mun na leen wuy si te duñ ko accepté.
Waaw, am na si nag ñoo xam ne ci famille bi am naa ay cousin yoo xam ne du ñëw fii, am na si ñoo xam ne tam sama ay cousine du ñu ñëw, mais am na si ñoo xam ne dañuy yónnee, ñoom dinañ yónnee ne defalal ma, mais du ñu ñëw. Waaw, am na même amoon naa ay sœurs yu ma bokkandee baay ak say frère du ñu ñëw, mais léegi ñoom ñi ngi ñëw. Ñi ba sang naa ci ñu bari, ci télé laa nekk, du ma wax yenn yi, mais am nañu.
Waral dañuy jékki-jékki feebar wala?
Waaw, dañuy jékki-jékki feebar, gis woo ma wax ma, ma ne leen bu ma ñëwee defaral la lii ak lii, wala ñu ne diw dafa feebar kat, yóbbu leen ko ci grand bi, man la ñuy woowee grand bi, noonu la.
Damay dégg ñu naan dañuy tëj xamb yi.
Waaw.
Ñu naan weeru koor waa ngi ñëw.
Waaw.
Dañuy tëj xamb yi.
Waaw.
Mun nga ñëwaat tamit ci étape boobu?
Waaw, ñun ki ñu defaral ku góor moom dañu woon tëj xàmb. Maam Daawuda Sekk moom da daan wax hôpital ba tëjee fa malade yay jaar, bu amaan malade dëgg-dëgg koor moom day ibbi ay xàmbam. Mais sama côté ñoom yaay, ñoom waa Yoof la woon, ñoom dañ daan def bu woor di koor di jot ñu tëj seeni xàmba, famille bi yëpp ñëw ñu sangu def. Léegi nag man loolu ñoom ñu continué woon, bi ma ñëwee sama côté yaay dama wormaal loolu, topp samay kilifa ci loolu di ko def. Waaye man kama ndëppal moom doonu woon def loolu. Rab bu la duggee, rab dafa garaaw, jinne dafa am doole. Bu la duggee am na ñoo xam ne day tàggale seen xel. Man mii di wax ak yéen ba léegi, léeg-léeg damay jékki-jékki perdre kii, du ma xam fu may dem, wala ma jékki-jékki dem ba Belgique di seet samay mbokk réer, fekk maa ngi toog ci angle bi. Biñ ma jël, bu ma wootee bañ jël si ma, damay rus. Waaw, ak ñeneen ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg damay ut ñu ma gunge fa ma dëkk nii Caare Asir, yooyu yëpp day def loolu. Léegi su la dalee nag loolu, yow dañ lay yóbbu ci ku mën mu seetal la, fanaanoo la, bu xëyee suba ne la lii ak lii lañ la war a faje, mooy indi ndëpp yeeg wala ñu sampal la. Dinañ la sampal tam léeg-léeg te duñu tëgg, loolu it am na. Dinañ la dott tamit, maanaam nga commencé nekk xale, lii di la feeñu, ñu jël butéel wala ay reen liggéey ci benn liggéey, ñoo def ko ci ndaa yi bàyyi la fa. Waaye dafa am âge boo xam ne nag mën nga fa toll rek yëngatu nag, ñu ne léegi nag nañ la defaral. Ndëpp du ku nekk moo koy tëgg, dafa am géwélam. Boo demoon Yoof tey dañuy woo seen géwél. Boo demee région bu nekk que ña fa doon tëgg ndëpp ba léegi seeni sët ñooñu bu ñuy ndëpp ñoom la ñuy woo. Waaye am na si ñoo xam ne it rab da leen di jàpp, ñu ne la demal ci diw. Comme man bi ma rab jàppee, Vieux Sange ngi dund, Abdou Karim Gueye ngi dund, Lama Gueye ngi dund, ñeneen ak ñeneen ñi ngi dund te dañuy tëgg ndëpp. Waaye man dañ ma ne Mbay Gueye mu Kolobaan, jëkkëru Faatu Géwél woon, moom laa moo ma tëgg. Mbay Gueye Njaay moo tëgg sama ndëpp. Ñu wonaat ma beneen xale ne ma na tëgg tama gi. Xale boobu ñu ngi koy woowee njugub, mu nga dëkk Tëngéej, géwél la. Moom koroog ba muy tëgg sama ndëpp dañ ko tegal chaise mu taxaw ci di tëgg tama, ndax doon xale nga xam ne kon rab dëgg la. Lim la woon nag, man nag lam ma woon rek loolu laay suivre. Léegi bu dee bu njëkk ba nag ci suñuy temps, bu dee da nga jékki-jékki rek saliiru daanu, xamuñu la sax, dañ la daan diri daal di lay teg fee, wala ñu ne la fayal, ñu doog la wayal. Mais boobu day fekk tamit nga ñu xam fa nga bokk ne ñii kat kii fa la cosaanoo, surtout diw la, war naa mën a daanu. Waaye li ma gis léegi daal moom doy na waar, moom mënumaa wax lépp nag. Jékki-jékki daanu, jékki-jékki ndëpp, jékki-jékki ñu laaj ñëw ne dama Ñu reyal law béy ndëppal la, reyal law nag daal te doy na waar. Ak école yooyu nag yi ko indi nag mooy rab yi dañu toogul benn place, dañu jël ay bayaal tabax leen. Tuuru miñ daan tuuru géej, sama maam ko tuuru. Tuuru loolu ñun ñooy sëti Lëg Daawur. Maam Fatim Ñeng ñoom ñoo ko daan tuuru Gueule Tapée. Ñoom sax feeñ nañ ci télé bi ba ne ñun ak ñoom rek ñoo ko bokk, ñun rek ñoo mën a taxaw tey ne ñooy sëtu Lëg Daawur tuuru foofu ñu def ko. Te bu ñu Yàlla mayee dund, tuuru nañu ñaari yoon, sama ñaari jarbaat yi dem nañu ba géej tuuru fa.
Tuuru géej googu day nekk annuel wala chaque fois rek day suñuy ndëppal kenn rek après tamit?
Tuur
Wala suñuy ndëppal kenn dañ jékki rek dem ko loolu quoi.
Ok, tuuru géej bi da daan doon annuel ba jamono neexee 8 fan ñuy dem 8 fan ñoom famille boobu ba mu yàgg ñu dem defe naa juróom benn ba mu yàgg ñu dem ñeent, ndax jamono moo neexatul te ndëpp léegi dafa metti. Waaw, man waaw dafa metti.
Xam naa kooku moom ndëpp li war luñ ci war a mën a wax bari na, mais xam naa tamit dinañ si gën a ñëwaat pour defaat tamit ci yeneen phase.
Léeg-léeg nag ñu ndëppa jël nag wi yóbbu géej, mais sama côté ñoom yaay doonu ñu woon dem géej, mais ñun suñu côté ki ñu ndëppal dañuy dem géej. Youssou Ndour kooku suñu relation boo ma si laajee naa ci kontaan. Youssou Ndour sama xarit la, bu ñuy wax ami d'enfance moom la, ndax du ma jël sama doom rek jël cër ku mu neex bàyyi la ko. Non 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 non. Youssou ñoo juddandoo màggandoo, 7 ans la ñu ànd dem jàngi école, bokk même classe. École gendarmerie la ñu jàngee ba premier, moom mu dem Joal, man ma ñëw ni ñëw fii. Youssou Ndour koroog ba muy dem di dem Banjul ak ñoom Mbaye Guèye ba ñu déparé ñoom làqatu loolu ngay dégg, maamam ñëw na ci man, maam Buuba, Yàlla na Yàlla yax sarax ay yaxam, ne ma yow de xaw ma fu ñuy dem waaye yow xam nga ko. Muy dem di dem di dem di dem di dem. Ñun nag dañu mës a bëgg mooy scène dramatique troupe boobu ñu amoon suñu kër, Youssou Ndour daf ci bokkoon ak ñoom Rama Thiam ba ñu monté ci benn pièce bu ñuy wax ngóor, ba mu moom Rama Thiam ak Youssou Ndour ñu woy fay biram Penda Waagaan. Yàlla di def di def di def di def di def di def, ñu dugg ci aar bi nag, moom la mu bëgg, liñ naan loo bëggul bu ko ñaan, mu nekk woykat. Man it professeur de danse laa doon def, ma nekk ko. Yàlla di def Youssou buñ daan bi ñu ne gënee nekk xale, bu mooy li ma la wax sànq ci sama affaire papa ci côté Tijaaniya bi, sam papa bu ma gàmmu amee wala yenn day dem jëndi mbiskit, jëndi meew, jënd yëpp tegal ñun ñu jàpp julli ba pare mu lalal ñu basal ñu commencé way. Su ma woyee mu ne Ibou Gallo joxul Youssou moo la dàq baat. Youssou di way, waaw Youssou way, ñun tam ñu aaw, bu ñu paree dem ñoo bokk daal ci gàttal daal. Youssou moom man damay wax sax est-ce que des fois man maa gën a bëgg Youssou. Ba ci dëj bi bërki démb ba wax naa ko loolu, mu jug na ma yow yaay man maa yow. Fi mu toog yow yaa ngi ko doon filmer, jug na ba wax ma loolu.
Ibou Gallo yaay surtout 5-5.
Waaw.
Lu Mbaye Gueye Faye wax.
Waaw.
Lan mooy sa relation tamit?
Ñooñu Mbaye Guèye sama doomu ndijaay la, waaye seen yaay dëj bi yëpp kii gis na presque man seen yaay moo doon sëy sama ndijaay V5 fii sama kër maam. Léegi man may fréquenté fii, man rek sunu famille maa doon dem ci kër géwél yi, dañu daan jëw sax naan yéen ay tubaab yi ñuul ngeen, mais man comme que aar laa doon def, dem kër du Ndiaye Rose ba ma am fa sax turandoo de passage sama xaritu benn bakken Ali Ndiaye Rose mu tudde ma doom, moom mooy sama premier turandoo Ibou Gallo, mi ngi en France. Sama relation ak Mbaye Guèye dañu bokk, papaam sama frère yaay la, muy sama sang. Léegi nag ma ñëw ci kër gi, sama ndijaay fu mu ayee rek foofu laay dem reere aña fa. Léegi ma dem ba nga xam ne presque man maay doon seen mag, Moussa Faye tukki, mu mel ni man maay doon seen mag, seen cousin. Lu am rek man maa koy diriger comme ni ma diriger dëj bi. Moo tax ñu demoon bay wax naan yaayam mooy sama yaay. Noonu la demee. Kër Seng Seng moom li ko waral mooy maanaam sama maam moo doon baj géwél Ndakaaru ba pare di wax ak Lëg Daawur Mbay, moo tax ñun ñu ñuy wax surtout Lëg Daawur. Loolu moo tax bu ñu demee si sunu côté yaay foofu dañuy dem sunu côté kër maam bu góor mooy fii. Démb fa la ngeen ma fekkoon mooy sama côté yaay, fii nag mooy kër Seng Seng. Lëg Daawur danaan jógee Soumbédioune ñëw sama kër maam fii, fi amoon fi njaq. Léegi su naanee ba pare, ah bu subaa comme ni ñii ndaa yi nga fi fekk léegi ñu root ko rek, Bu ngeen ñëwaatee dans 3 jours 4 day dem. Yii ñu fi def yëpp bu ngeen ñëwaatee day dem, loolu tax mu am. Waaw, loolu rab yi ñoo ko moom, boisson bi ak gazelle yi ak nàkk gi ak soow mi. Li ko gën a waral nag, ñun sama maam dafa signé woon, bu ñu mësaan daanu dañ daan laaj sàngara ba léegi nii. Waaye sama maam signé ak rab yi ne ko dama bëgg sët bu ma am mu bañ a naan sàngara, nga bañ ko ci xiir. Mu ne ko waa kon léegi nañuy jël Coca Cola di ko naan. Moo indi Coca Cola bi tey. Waaye dañ daan teg ci sama côté yaay fële tamit, dañ fa daan teg ay butéelu biiñ. Loolu moo tax ñuy wax ñun waruñu naan. Loolu gën na, surtout loolu gën na ko yokk nag, ndax ñun gaa topp nañu lii, waaye nag dañu gëm Yàlla, gëm tamit suñu diine. Waaw, lu ñu mënti defi tamit dañuy julli. Même man am naa ndaa boo xam ne buñ ma defaral ndaa bi, ndaaw sëriñ bi lañ ko tuddee. Du laal deret, du laal dara, lem lañ ciy def, meew ak nàkka, mais leneen duñ ko ci def. Ndaa yëpp la ñuy laal deret ak yeneen ba mu des boobu. Kooku sama ñas la, ndaam dafa toj. Moom fële lañ ko njëkk a defaral lu mat 3 fois, ndaa bi di toj. Suma benn tante moom rek moo fi nekk sax, mi ngi dund, yàlla na fi yàgg te wër. Moom moo wax ne rab yi gis na ko, mu ne ko moom na ñëw fii, ndax ñun dafa am ci famille bi ñoo xam ne dañu am droit dem fee dem fii, am ñoo xam ne fii rek la ñuy yem. Yaa ngi dégg? Léegi nag moo tax ñu jëlee ndaam foofu ngeen ma fekkoon démb indi ko fii. Mais ndaa bi dafa toj, man sama bos ak sama ñes beneen bi ak moom sama ñes la aussi. Léegi nag man ma defar sama bos démb ak sama bosu ñes bi, moom nag ma ko doon defaral tey, ndax mu bokkuñu benn xamba, du ma woon mën a liggéeyandoo yëpp, day metti. Mais moom doon na wax fan yii yëpp ne ba tey ci suba audio yaa ngi ni sama téléphone ne bopp bi day metti, nopp yi dafay riir, même man doon na ma dal. Mais bi ma defaree démb ba ñibbi dama dem rek tëdd rek nelaw. Mais ñoom dafa amoon benn affaire bu ma am ak seen yaay, moo tax man ñu doon wax maa yore dëj beeg affaire yooyu. Seen yaay daf doon waxtaan ak man, bëgg ma. Fii la dëkkoon, néeg bii fii la seen yaay ne woon. Sama deuxième femme di yaay nekk fii, umpaañ Ndey Caam, maa ngi koy ziar moom it di ko ñaanal mu yàgg fi te wër. Léegi nag Mbay Jéey nekk nag ñoom lu ñuy def rek man maay gérer, Yàlla moo ko defoon noonu. Même ba dara dul dara tukkeeguñu la commencé woon, man maa ngénte presque taawu Mbay Jéey, man maa jëli soxnaam mu sëy si fii ci kër gi, ci baraag bii Maam Ndiaye. Ñun ñëpp fii lañ jugee. Waaw, maam yi bàyyi pour ñu mën ko gérer mooy ñu déggal mag ñi. Xale day déggal mag, bu ñu toppee mag ñi rek dinañ leen tete bañ dem. Ndax bërki démb rek sunu benn neveu Youssou Dieng mi ngi wax naan ñun ñu mel ni ñun dañu war a di fi bañ fi gëj. Bi ñu Waly jaalesee dañ fi war a bañ a gëj, ndaxte ñun ba léegi li ñu defoon ci aar ba léegi amaatu fi. Man maa organisé woon Waly, loolu boo ma si laajee naa ci sawar. Waly man maa organisé woon ndëpp famille, ndax ñi feebar dafa bari. Déjà sunu famille rek am na ñu ci bari ñoo xam ne moment yi dañu yëngatu. Am na nag ñuy nangu pour ñëw, am ñoo xam ne ñoom même bu leen jàppee sax dañuy xaw a bañ wala ñu xaw a rus daal tuuti. Mais Waly bi ma sumbee loolu moom dama dem këram mu recevoir ma, mu ne ma bokk naa, ndax Waly dafa bokk ci sunu côté yaay foofu, bokkaatam sunu côté maam fii. Mu recevoir ma daal di yëkkati nag ak xaalis joxe ne ci la bokk. Waly nagam boobu nag moom la ñu omtoo, omtu mooy nag bi ñuy tëral famille bi yëpp ñaan ci. Man maa ko defoon exprès def loolu pour ñu mun ko ñaanal, ndax boobu mi ngi jug. Léegi ma jël nag bi, bi ñu ko paree dem ci sama xam bi maam yi fa laa tekk ba timis di ko liggéeyal. Bërki démb rek maa koy wax, même lam bi ma takk maamam bi jur yaayam moo ma ko jox pour ne ma dee ci liggéey. Waa kër gi sax, kër gi lu tax ñu bàyyi ko nii, maanaam non kër gi sax dina dañ ko bàyyi nii rek, affaire famille la, mais duñ ko bàyyi nii mu toujours. Ñu ngi ciy jug, dina un jour viendra incha allah day changer, dinañ ko defar. Sët yi ñi ngi taxaw ak famille bi pour ñu defar kër gi. Waaw, duñ ko bàyyi nii rek. Cuubal mbaa nga yume sas tabara maam penda njéemee ka bañ mboq bi taaw bi ñu yëngal moxas lëg daawur mbay sumbal mbaa nga yumbe. Boo bëggee tam ma woo sama benn cousin mu ñëw bàkk ko ak cóol, waaye damay bañ fa famille bi yëngu nag.
Ba may bañ ñi génn fii, ñiy jóge fii, yëf yi doon beneen affaire. Bàkk bi Lëg Daawur bi, loolu sama maam moo ko doon tëgg. Xam nga ñun sunu maam loolu Lëg Daawur lañ ko doon woyal. Lëg Daawur Mbay moom mooy bàkkam. Lëg Daawur Mbay cubal mbaa nga yumbe. Wala bala ñuy commencé ci Lëg Daawur tam ñu ne bisimilaay jàmmee ma tàggu Yàlla ndey bisimilaay jàmmee. Dañuy tàggu Yàlla ñun. Dafa am lu ñuy wax tàggu Yàlla doog ci dugg. Waaw, léemu nu ñuy tijjee xàmba, nu ñuy def balaa ñuy tijji suñuy ndaa, ay gàllaaj yu ñuy def ci deret yi balaa ñuy rey béy yi, balaa ñuy rey nag yi, dafa am yu ñu ciy def. Lu ne dafa am gàllaajam. Su ñuy génn ci géew bi tamit dañuy am lu ñuy def ca géew ba. Nga am na si sunu famille ñoo xam ne ñoom gis nañ Lëg Daawur. Man am naa jarbaat boo xam ne gis na Lëg Daawur, moom dafa wàcc sax. Waaw, am na ñu koy gis. Lëg Daawur mi ngi ñëw ba léegi, borom dëkk bi mi ngi génn ba léegi, mi ngi ñëw. Waaye léegi jamono dafa jaxasoo ba nga xam ne yu bari yoo xam ne même rab yi sax dañuy làqatu, ndax place yi rab yi dëkk sax léegi dañ ko jël. Loolu tax feebar yi bari, xale yi di jékki-jékki di crise, di daanu, di def yooyu, yooyu yëpp moo ko waral. Lëg Daawur guddi rek, xaaju guddi, xaaju guddi am xaaju guddi bu ñëpp tëddee lay ñëw. Waaw, fii nii ginnaaw escalier yi nii am na sama benn jarbaat boo xam ne gis na fii Lëg Daawur ba yuuxu ne moom li mu gis loolu lay niru. Moom nag moo ko gis, moom moo ko wax. Xam nga ñun, man damay wax ne ñun surtout Lëg Daawur yi, surtout Seng-Seng yi, damay wax toujours ne Yàlla moo def man européen bi sax tey ma diriger, mais ñoom ñëpp ku ci ñëw léegi gént wax ma, man damay lay déglu ndax dañuy gis de. Mais liggéey bi ci biir ba mu sori am na dañ ko am ñu koy mënul, mais am na ñu ko ci mën. Waaw, am na ñoo xam dañuy gis wax mu nekk. Li may tëje mooy di leen ñaanal télé bi raw ci télé yëpp incha allah, comme sama télé copain Youssou Ndour, ñu gën leen a dégg nag ka moom sax incha allah rabbi. Ndax man musuma nangu lii lu dul ma ànd ak Ballet National wala ma ànd ak Doudou Ndiaye Rose wala ma dem soirée wala yooyu ñu gis ma, mais man musuma woon nangu. Waaw kay, yow nag boo ma laajoon ba pare te laajoo ma ci Doudou Ndiaye Rose boobu nag day garaaw, ndax Doudou Ndiaye Rose man ginnaaw sama waajuru góor ak sama sëriñ yi ma yaakaar, moom li mu def ci man dafa bari. Ndax man sam papa caisse sécurité sociale la ne woon, El Hadj Pape Samba Mbaye, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Moom tubaab bu ñuul la woon, bëggul woon sax ñu ñëw fii, mais man maa rëcc man di dem ci géwél yi, di ñëw fii, di dem kër Doudou Ndiaye Rose ba dugg ci aar gën a continuer, ñu gën a dem. Léegi man après ma dem kër Doudou Ndiaye Rose di ànd ak ñoom ba ñu am groupe géwél, ñu tudd ko association des jeunes griots, ñu fal ma président bi. Muy dem di dem ba ma am fa turandoo Ibou Gallo, am na ñaari jabar léegi, mi ngi France. Ali Ndiaye Rose sama copain intime, maa ngi koy ziar di ko nuyu de passage, moo ma njëkk a tuddee doom ci àdduna. Boobu man 3500 moo ne sama poos. Doudou Ndiaye Rose nag moo ma jël yóbbu ma tournée, ànd ak man wërale ma àdduna bi yëpp. Suñu premier tournée ñu génn Sénégal, defe naa su ma bañulee juum 83 la woon. Waaw, su ma musaan tëb nag moom day wax batterie bi gaaw leen gaaw leen, man maa doon presque moom danseur am. Moom ñu ngi may dégg ci télé laa yoxe, moom dafa am daf ma choyé woon am fu ma teg. Yéen laay ziar léegi di leen remercier, kontaan lool ci li ngeen ñëw, ndax télé lii sama yëf la. Kii ñëw boo ko ndey, waaw, bu naawee ma naaw. Kii frère am daf ñu bëggoon ba sama grand frère su ñuy wax sama grand frère sa dara sax moom mu daanu xëm. Sama grand frère wàcc na liggéey, ñu ko koy nëbb pour mu bañ ko yëg. Ñun sax yëg nañ ko, mais moom lañ doon xalaat. Moom daan jékki-jékki rek daanu, dafa bëggoon sama mag boobu. Yow tamit maa ngi lay ziar, ndax kuy ànd ak say mbokk sa mbokk la, te ni ngay di liggéeyee nii macha allah, da ngeen di liggéey liggéey bu dal, bu ànd ak yar, bu professionnel. Ndax ñun artiste la ñu, wër nañu àdduna, xam nañu macha allah kuy wax ak ku mën ak ku mënul. Mais incha allah ca kaw nag ca kanam, li ma wax artistes yi jaar ci man, ma ne leen dinañ leen dégg. Ak Medina di ngeen ko dégg ca kanam, ca kaw ca kanam incha allah rabbi.